Dañuy jàll directement ci question yi par rapport ak question politique yi. Gis nañ ne Diomaye ñëw na fi, waaye tamit Ousmane Sonko ñëw na fi. Ba mu fi ñëwee également, mu am kàddu yu mu wax xalif général. Am kàddu également yi nga xam ne xalif bi wax na ko. Nan ngay jàngatee ñëw Ousmane Sonko fii si Touba?
Jërëjëf. Kàddu yi président Bassirou Diomaye ci lañ ci njëkkee. Ak seeni teewaay ci Touba. Ñu bëri Sénégal yu bëri yoo xam naan ñoom seen tànk yi daa bëri ci réew mi, dafa bëri Touba. Waaye ñoom ak waa Sénégal dañuy benn. Fépp foo xam ne comme ni askan wi yittewoo Touba rek, te ñoom ñu bokk ci askan wi, noonu la ñuy yittewoo Touba. Ndax xam nañu itam cër bi Yàlla jox Serigne Touba ak liggéey bu rëy bi Serigne Touba liggéey ba suñu borom nangu ko, àddina bépp nangul ko, te ñoom ñu bokk ci nit ñi, loolu rek la ñu mën a def. Di wax ne président Bassirou Diomaye bi mu ñëwee, bi mu toogee ci bopp réew mi, lim fi mu njëkk a ñëw mooy Touba. Jàkkaarloog Serigne Mouhamadou Mountakha, sant si ko, diisaat ko réew mi, ñaan mu ñaanal waat ko ci réew mi, Yàlla suñu borom may ko ndam ci li muy liggéey. Ba mu fa jógee, président Ousmane Sonko ñëw fi, moom itam defaat répété même chose. Da di boo gisee ñi diggante bi seen tànk gën a bëri Touba, biñ toog ak léegi daanaka xew fi gën a mag mooy màggalu Touba gi.
Màggalu Touba bi.
Bu nit ñi enquêté woon na ñoom seen tànk bëri na Touba, xew bi njëkk mooy màggalu Touba. Te bu gàmmoo dikkee itam noonu lañ ko defee, ndax ñoom Sénégal gépp lañ la moo leen fal. Te it kilifa diine yëpp leen mooy seeni kilifa. Kon nag bés ku ci am bés, te bés bi doon bés bu am taarix ci islam, taarix ci Sénégal, dañ cay def la ñu war a def lépp. Président Ousmane Sonko tam bi mu ñëwee noonu la def, waxtaan ak sëñ bi nam ko daan defee, dénkaan ko réew mi, ñaanluwaat ko, bàyyiwaat ko xel ci yen bi ñu leen Yàlla yen, te muy doon ñu doon ay ndaw. Te sëñ Muntaxa di seen wayjur, loolu lañ fi wut siwaat. Boo xoolee kàddu yëpp, kàddu yi sant sax, kàddu yi ñaanlu, kàddu yi dénkaaniwaat, maanaam réew mi ñu bàyyi ko xel ne maanaam temporel bi, spirituel bi mënuñoo tàggoo. Ndax temporel ak spirituel mënuñoo tàggoo. Bu ci dem rek da nga yóbbaale sa morom. Te it Sénégal ku ne xam na ne yoonu murit am doole lool ci àddina bi sax laay wax, waxuma Touba Sénégal, mais ci àddina bépp la am doole. Ndax loolu liggéeyub Serigne Touba bu Yàlla nangu la. Kon nag loolu moom mooy seeni tànk li fi nit ñi wut si, liñ fi wut si siyaare si, ñaan, sant la Yàlla Serigne Touba suñu borom, gën a ñaanaat yan bi ñu leen yan, ñu xam fi ñu ko jëmee, ndax ñiñ ko àndalet il faut ñu diisee ak ñoom, di waxtaan ak ñoom.
Ñenn ñu doon wax nag ne daanaka ñoom bëgguñ kilifa diine yi, wala lu ni mel.
Waaw, xam nga maanaam loolu dafa yàgg. Te dañ koo tànte woon ca Mamadou Dia.
Mamadou Dia.
Gis nga bu ñuy xool ci Ousmane Sonko, gaa yi naan jabuli dafa mel ni xamuñ Ousmane Sonko dafa boo gisee suñu siège ba fee ca Dakar, si kër Maodo lañ ko tuddee. Def fa photo Mamadou Dia bu mag, muy idole président Ousmane Sonko ci politique ak économie bi dem xalaat ci réew mi. Boo xoolee seen idéologie, man na dañoo jaxasoo mook Mamadou Dia, ndax Mamadou Dia yéene jëm amoon ci réew mi, yéene jëm amoon ci Sénégal, bu yeggoon kon Ousmane Sonko tey day dikk fekk rek masaay mu jàll. Waaye nag dañoo daal di jël Mamadou Dia daal di koy diaboliser. Même méthode, même stratégie biñ defoon ba éliminer Mamadou Dia, fa lañ bëggoon a jaar ak Sonko. Ndax bañ déparé dañu kii dafa rey contre mag ñi. Mamadou Dia dañ ko wax jaxasee Sëñ Fallou, daal di ko ne ah Sëñ Fallou kat kii bu jotee ci réew mi yéen kilifa diini du ngeen fi tekki dara. Daal di wax moom Sëñ Fallou, daal di jaxase fexe ba dex diggante Sëñ Fallou, te loolu lépp Senghor ko def, mooy système bi rek. Naan dafa contre mag ñeeg bu jotee ci réew mi ja nangam ba jabuli si ko ba mel ni wax dañ ñoo wax Sëñ Fallou ko wax sax. Am na ñoo xam ne dañoo xam ne wax jooju du waxi Sëñ Fallou. Waaye dañ koy médiatiser comme ni RFM ak TFM di def. Jël benn baa naan Sëñ Fallou nee na jàmm meng jant meng jàmm meng, te loolu musuma gis fa ko Sëñ Fallou waxe vidéo. Jabuli si boo mu defoon nag ba éliminer ba écarter Mamadou Dia, Senghor jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Fa lañ bëggoon a jaar ak suñu président Ousmane Sonko mii. Mais dañoo taseeg jamono joo xam ne média bi dafa ubbiku. Boo waxee lu dëgg suba teel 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 lañ koy weddi, tegal la ko ci taabal ji. Biñ dikkee stratégie boobu la waa la système bi jël. Daal di ne Ousmane Sonko daa bañ mag ñi, day xeex tariixa.
Day xeex tariixa, salafiste.
Salafiste la, ibaadu la, maanaam ab jihadiste la, rebelle la. Mais yooyu dafa taseeg ñun ñi nga xam ne Ak ñeneen ak man ñu mag, ay boroomi xam-xam, xam ne lépp loo waay wax ci ay ci ak neen, ci lu du dëgg, la koy dindi ay wax rek lay doon. Ñu daal di jël, Yàlla dogal ñu am lu ñuy wax réseaux sociaux. Réseaux sociaux yi liggéey ci liggéey bi am solo. Buñ xëyee wax Ousmane Sonko ne buñ xëyee wax du dëgg, ba ngoon ñu dajji ko sànni ci àll ba, di wane ne lii mooy dëgg. Ñu nekk ci ak ñoom 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019. Bi Ousmane Sonko demee 2019 jël troisième, ñu daal di changé méthode xeex bi. Macky Sall dafa changé stratégie bi, daal di dugg ci affaire maanaam mërs, dugg ci Adji Sarr Sonko. Xam ne léegi boobu rëcc na leen diabolisation bi ba mënutuñ ci dara. Léegi ñu ne léegi nañ ko jëm a éliminer par viol. Mais yooyu yëpp, Yàlla bu namee def dara, force mu consciente yi nit ñi ba nit ñi yeewu. Ousmane Sonko dafa yegg si la taal xel yi. Diabolisé mënutul jàll. Ñu naan dafa mbañ mag jeeg, day xeex waa Touba ak Ousmane Sonko ñëw na ci jumaa ji taal fa ay pneu, lu ne waxal nañ ko Ousmane Sonko.
Mais léegi mbir yi xaw na soppeeku.
Waaye nag soppiku gum soppiku mooy dëgg Yàlla moo ko moom. Yàlla moo ne waqul jaa alxaq wa saaxal baatilu innal baatila kaana zahuuqan. Dëgg lu mu yàgg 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 mooy féete kaw, ak neen lu mu rëy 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 day màbbu. Mooy dëgg gi, ndax fi mu toll nii lañ doon wax stratégie bu Macky Sall bëggoon a teg su ko jàppoon Ousmane Sonko ba éliminer procès bi la Mamadou Dia tegoon ak Ousmane Sonko, lépp dañ koy sànni ci àll ba. Mais alhamdulilahi rabbil alamina, Yàlla dogal na léegi changement am na, système bi jóge na fi. Système bi nag li ko fi jëlee dafa doon prix bu seer, xeex bu métti.
Gëm nga ne système bi jeex na?
Yàgg na.
Est-ce que jeex na?
Système bi day gën a wàcc rek. Gis nga ñun fi mu toll nii, bañ xeexee ak ñoom ba jëlee leen fi tegu fi, lépp loo xam ne ni bànqaasi système bi la dañ koy rocc. Dañ ko dindi benn par benn ba mu jeex takk. Leen Ousmane Sonko wax ne leen réew mi ba lañ ko bàyyi danañ ko def. Toog fii daal di ne wallaahi 2024 ñu soppi réew mi. Da ngeen koy fàttaliku. Ousmane Sonko da ko waat ci Yàlla, waat gi gën a màgg, daal di ne wallaahi 2024 ñu soppi réew mi. Loolu mu leen waxoon nag ba waat ko ci Yàlla, bu leen jàpp ne Ousmane Sonko day waat loo xam ne rek xamul fu mu koy jaar. Pare nañ ci bu yàgg, defar réew mi pare nañ ci. Dem rek, ndax li stratégie bi ñu njëkk a teg pour defar réew mi mooy jub, jubal, jubbanti. Te àddina ak àllaaxira li koy defar mooy jub, jub, jubal, jubbanti moo koy defar. Te jub, jubal, jubbanti bii so muy suñ slogan mooy defar réew mi, mooy soppi réew mi, mooy développer réew mi. Moo tax nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina ba Yàlla jëlee fi Macky Sall ak ñi mu àndaloon ak système bi. Léegi nag li des ñoom, li leen dese nag mooy làqu ci ginnaaw ay quelques presse. Presse boobu nag dama bañ ñuy maanaam peine perdue, ñuy combat xeex xeexu mbedd, loolu du jàll. Li ñuy xeex, xeexoon nañ ko ba pare. Ñun biñ fi jëlee Macky Sall rek, booy ba képp ku yoroon loo yaakaaroon na moo lay may doole pour nga attaqué waat ñu, da ngaa fàtte fi ñu jaar ak système bi.
Mais également.